Sénégal, ndax nag c'est le contexte international moo ko waral. Waaye lu ci mën a am, dinañ ko saytu ba xam naka la ñu mën a fexe ba njëg yi wàññeeku. Bu ñu demee fële ca Ndar, ña nga xam ne ñooy jaaykat ya, ñoom itam nee nañu, wala sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëndkat yi itam nee nañu ñi ngi xaar bu baax lii génn ci ndaje mi, bu ko defee njëg yi mën a wàññeeku bu baax. Dañ ciy ànd ak Ousseynou Diop.
Ci dëkk biir Ndar Géej, ñi di consommateurs yi yëg nañ bu baax a baax yëkkate njëg yi. Ñu ci bare sax ñu ngi leen di fekk ca marché Teen Jigéen, ñoom ñu ngay jooy ca mbir yi na mu chéré.
Sikkim bu lakkandoo moom, ku yóbbu rek raay sa bos, ndax ñëppay jooy, surtout ñun jigéen ñi di góorgóorlu ñoo gën a jooy ñëpp. Président bu defee loolu nu jël, ndax jigéen ju nga xamante ni da ngay góorgóorlu rek ànd ak sa borom kër, te borom kër yi seen doole bareetul ndax dañoo retraité.
Arona Ba, ñu fekk ko ci boutique am, moom nee na mbir yi ni mu chéré jamono jile da ko jaaxal, tax sax ma nga yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi ci ndaje bi ñuy amal, ñu jël ci mesures yu wóor cëng.
Léegi lu gën a cher, bu jekk saak suukar mu ngi doon jar ay 12, ay 12 500, léegi mu ngi jar ay presque ay 29 500 lay jar. Bidon diwlin 20 litres mu ngi doon jar ay 9000, tey mu ngi jar ay 27 000 nangam. Loolu dafa kaw doy. Noonu gars yi yokkuñu noonu, gars yi bëgg nañu jaay, mënuñu sax jaay ndax affaire bi ni mu seeree.
Awa Caam moom ma ngay jaay si pax, nee na bu pare fii ci marché bi lay dugg ngir mën a jënd, waaye nee na li muy gis ci marché bi dalul benn yoon xelam, te lii nguur gi da ci war a wax.
Xaalis dund bi cher na, ñu koy wax daal lu ñu mën a defar, maye xaalis yi yëpp amul solo, na wàññi dund bi, bu ko defee ñëpp jot, ndax maye xaalis yi ñii dañuy am, ñii duñu am, dafay topp boor, dañ koy def yaama neex. Bu nu wàññee dund bi nag, ku dem di jënd mu yomb ci yow.
Association consommateur yi nekk ci diwaan bi sax di ci àddu, ñu jàpp ni nguur gi li mu war a gën a farlu bokk na ci njëg gi nga xamante ni jamono jile lépp dafa yokku.
Ndaxte ñun lépp lu ñuy loo xam dafay jëm si woyofal poosu góorgóorlu bi, lépp loo xam day jëm si wàññi njëgu lekk gi, loolu dañ koy rafetlu, dañ koy ñaan aussi, di ñaan aussi ndaje boobu ñu ngi def, maanaam bànneex jóge jële jóge fa, maanaam décision yëpp fay jóge nekk décision yi nga xam ni day wàññi njëgu ceeb bi, njëgu suukar bi, njëgu diwlin bi ak njëgu meew mi.
Ci diwaanu Ndar Géej, ci consommateurs yi ñu ngi naqarlu bu baax a baax mbir yi ni mu chéré, ñu jàpp ni nguur gi daf ci war a àddu ngir ñu mën a xam lu xew.
Tey jii 26 fan ci weeru septembre 2022, 20 at bu bateau Joola suuxee. Tey jii nag, xam ngeen ko, saa su bés bi jotee, ñi nga xam ne ñooy autorités yi dañuy dem Ziguinchor, bu ko defee ca port ba ñu daal di fàttaliku bis bu metti boobule. Lu ca mën a am moom mooy ne ministre de la Justice mi nga xam ni àndoon nag délégation ku mel ni le ministre de la Culture, famille wala njabootu ñi nga xam ne ñoo faatu ak itam ñi nga xam ne bés boobu Yàlla nanguwul woon, dafa leen ñoom dañoo sauvé ci accident ba. Li ñuy laaj lenn rek la, mooy ñu génnee bateau bi. Bu fekkente ne sax gisuñu fa néew, dinañ fa gis ay objets yoo xam ne ñu ni dinañ ko mën a wékk ci musée mémorial ba. Dañ ciy ànd ak ki nga xamante ni mooy Lamine Ba ak Lamine Mandion.
Mbooloo bi takkoon na loolu te ci suba ca port bu Ziguinchor ngir cérémonie bi nga xam ne ñoo ngi ko jagleeloon fàttaliku suuxu batalo Joola. Ginnaaw bu mu jëlee kàddu bi, ki nga xam nag moo di Boubacar Ba, di njiital kuréel bi nga xam ne moo ngi ëmb ñi seen mbokk loru ci li nga xam ne moo di suuxu batalo Joola, jot naa yëkkati ay kàddu ne ba tey ñi ngay jàpp ci li nga xam nag moo di nguur gi war na fexe ba génne bato bi ci biir ndox bi.
Monsieur le ministre, Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, abandonner nos papas et mamans dans l'eau est une solution inadaptée.
Monsieur le ministre, li ma la bëgg a wax mooy mënuñu wéy di bàyyi suñu mbokk ci biir ndox mi, nekkul loo xam ne dafa dëppook suñu aada. Mettit bu ñuy dund ay at a ngi nii ndax bato bi jamono ji nekk ci biir ndox bi, kenn mënu koo xayma. Ñun rek ñoo ko mën a yëg ci suñuy biir xol. Ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci suuxu bato bi, soppoon nañ leen te nawoon nañ leen bu baax a baax. Tey mettit bi dafay gën a fës bu ñu xalaatee ni ba léegi ñun mënuñoo jot, mënuñoo génnee bato bi ci biir ndox bi. Loolu ñun mënuñu continuer di ko nangu.
Agressif qui les massacre au quotidien.
Nee nañu loolu dafay tax ba li nga xam nag moo di musée mémorial bu bateau Joola bi nga xam ne jamono ji ñoo ngi koy tabax, ñu am yenn objet yi nga xam ne dañ koy jël ci biir ngir accroché ko fa.
Repêcher quelques reliques du Joola comme la cloche, la barre, l'hélice, etc. pour habiller.
Am na ay objets yu bëri nga xam ne jamono ji ñoo ngi nekk ci biir bateau bi. Ñun gëm nañ ne mën nañ leen a génne, def leen fa nga xam nag moo di musée mémorial bu Joola bi nga xam ne ñoo ngi koy tabax jamono ji. Loolu dafay gën a dundalaat li nga xam ne moo di bateau bi te dafay faj góom bi nga xam ne moo nekk suñu biir xol.
Enfin, appeler à la vigilance quant à ce qui concerne le sens de la responsabilité et le sérieux dans la gestion de ce qui nous est confié.
Ministre des Forces armées mi nga xam ne jël naa kàddu gi, fàttali na jéego yi nga xam ne nguur gi def na ko mu jëm ci wàllu jàppale Casamance. Nee na li jëm ci wàllu revendication yi nga xam ne kuréel bi ëmb njaboot yi loru ci suuxu bateau Joola yëkkati nañ ko, nee na nguur gi ubbeeku na si ngir waxtaan si, jublu ci wuti solution.
Concernant les autres préoccupations évoquées par le président Boubacar Ba, l'État continuera à travailler avec le collectif de coordination des familles des victimes du naufrage du bateau Le Joola pour vivifier le
Ci li des ci yeneen revendication yi nga xam ne nag Boubacar Ba yëkkati na ko, li ma leen bëgg a xamal mooy nguur gi dafay wéyal waxtaan bi ak kuréel bi nga xam ne moo ëmb njaboot yi nga xam ne seen i bokk ak seen i jegeñaale lor nañ ci suxu bato bi. Gouvernement bi taxawaay boobee la fas yéene di am saa su ne ngir ñu wut solution ci point de revendication yi nga xam ne jamono ji namm nañ ñu saafara ko.
Ndiaye, architecte et maître d'œuvre du mémorial musée de Joola, pour toutes les diligences déployées pour la construction de ce beau et majestueux monument qui fera désormais notre fierté.
Ren nag comité d'organisation bi dafa soppi li nga xam nag moo di programme bi, ndaxte invité nañ 12 ambassadeur yu réew yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci suuxu bato bi.
Président Macky Sall.
Foofu ca Ziguinchor, ministre des Forces armées Sidiki Kaba kon moom moo jiite woon délégation xamante ni moom la gouvernement bi yebaloon foofu ca Ziguinchor, mu wuteeg lool ministre de la Justice bi nga xam ni moom laa wax sànq. Fële ci cimetière catholique bu Saint-Lazare bu Béthanie, ñoom tamit daal dinañuy sargal wala bokk julli, bu ko defee seen néew yi mën a yeewoo ca àjjana. Tey jii ci suba ñu itam dem nañ fa, ñu si ànd ak Marcel Farba Maroun ak Pape Sangone Mbaye.
Am na ci ñi nga xamante ni ba léegi gisaguñu néewu doomu aadama yi nga xamante ni seeni bakken dafa daal di rot ci naufrage bateau le Joola. Ñeneen ñu mel ni soxna si nga xamante ne jëkkër ji bokk na ci victime yi, moom ba léegi tiis bu mag a mag lay yëg ci yaram yi.
Chaque jour que Dieu fait, affaire bi day gën a avancé rek. Mosuñu toog benn jour boo xamante ne suñu xel demul ci ñoom, surtout man mi nga xamante ne daf ma bàyyi ak ñetti bant. Kii 5 ans la amoon, kii am 2 ans, kii am 4 mois. Xam nga kooku bu demee mu bàyyil la njaboot bu mel noonu, te ñu nekk ci réew boo xamante ne xale yi dañu war a jàng, dañu war a lekk, dañu war a faju bu ñu feebaree. Loolu yëpp mu nekk ci sa loos bi. Man depuis bi mu demee, keroog bi ma ko yéegee ca port bi ne moom gaal gi suux na, sama yaram keroog la daw ba tey mënumaa fexe ba am yaram.
Gannaaw bi les sentiments ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di ñàkk benn mbokk ci tragédie bateau le Joola, ñuy fàttali rek nguur gi lim leen digaloon.
État bi dafa bàyyi loxo am, dafa bàyyi loxo am, parce que famille victime yi fu mu nekk nii ñu ngi ci coono bu métti la ñu nekk, coono bu métti. Am na ñoo xamante ne ba léegi defaguñu seen deuil parce que gisaguñu seeni corps. Boobu ba léegi ñu ngi réclamer pour ñu dippi gaal gi ñu mun a def seeni deuil, wante ba léegi amul solution. Dossier bi classé nañ ko, dossier boo xamante ne plus de 1800 et quelques ñoo ca gaañu nga classé. Loolu fan lañ ko teg? Ah, ñun daal xamuñu bopp bi, xamuñu genn bi. Fu mu ne nii dañoo jaaxle parce que état bu ñëw, Ablaye Wade mu fi nekkoon dem na, Macky Sall bu mu ñëwee jour anniversaire sax duñu ko dégg, du fi nekk sax Sénégal, day jóg dem yoonam comme si moom dafa ñuy daw.
Ñuy fàttali ne tomb yi ñuy gis te ñu bind ci ay tur victime bateau le Joola, du ñoom ñëpp ñoo am ay néew ci biir. Lu mel ni bile tombe nga xamante ne benn lieu de recueillement la pour famille victime yi.
Kii di Soxna Ndeye Dramé, xam naa sax ñu bari miin nañ ko léegi ci télé yi ak ci rajo yi. Moom nag dafa ñàkk ñetti doomam yoo xamante ni moom la ko Yàlla mayoon jamono yooya ci suuxub bateau le Joola. Tey jii moom la ñu invité woon ci télé bi ci suba si. Moom nag nee na 20 at ci tey ba léegi mënagul def loolu tubaab naan son deuil. Nee na nag ñoom ñu ngi continuer di réclamer justice, te itam mu metti lool ci moom ndax Ndeye Dramé moom moo doon soxna ki nga xam ni mooy ndem si yàlla Idrissa Diallo, nekkoon maire bu Dalifort, moo ko doon jàppale, doonoon wéeruwaayam. Moom Ndeye Dramé wax ko ci télé bi, nee na tey moom kott moom moo célébré bis bu metti bi lool, gannaaw 2 at ci tey jëkkëram Idrissa Diallo génn àdduna. Dañuy déglu Ndeye Dramé.
Man maa jógoon pour dem jël xale yi embarcadère. Bi ma demee, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi, à ma grande surprise ma fekk ndeke nouvelle bi jàll na depuis ci fajar, depuis ci guddi gi la am ay 11 heures de la nuit. Bon, état bi xamoon nañu, comme ni ñuy waxee rek, chef d'assureur yépp la ñu woo building primature, ñu laaj leen kat moo assuré bateau bi. Laxisme la, parce que li day ni plus de 2000 personnes ñu des ci bateau, foo nar a jël 500 et quelques, jël plus de 2000 dugal leen, bateau bi suux, ñu ne état assuré wul, assuré kenn amul, kenn ku assuré bateau bi. Loolu je dis que c'est grave pour un état. Feebar du ma nekkati, mais heureusement samay mbokk tam bàyyiwuñu ma ci, tout le temps dañuy nekk ak man di ma soutenir. Su passé rek après ma reprendre. Mais damay feebar, bon, du ma lekk, je ne dors pas. Pour ma nelaw il faut ma jël somnifère. Ak justice xam ne ñii ñooy woon responsable bi, au moins famille suñ leen di baal ñu baal, mais plus de 2000 personnes nga ne amul benn responsable, je trouve que c'est pas sérieux. Et président de la République tam bëgg naa mu respecter famille yi, mu bàyyi di leen mépriser. Su anniversaire di jot mu génn dëkk bi voyager yépp pour bañ a jël ay engagement. Du politique nag, mais la may wax sama biir xol laa ko tibb. Waaw, nay respecter famille yi te fépp fu famille. Te ñu ngi ñaan 14e législature bi nañu fexe ba le 26 septembre mu nekk journée souvenir, au moins sénégalais di rappeler, ñuy rappeler nit ñi, di delloo si nit ñi à la rétrospection.
Muy lu metti lool. Ki nga xamante ni moom mooy yaayu bébé Joola, moom rek mooy soxna soo xam ni keroog génn na ci ndox mi ak bakkan. Bi muy génn nag dafa ëmboon bébé Joola, moo tax ñu tuddee ko ko sax. Boobu nag mu ngi koy gis nii ci écran bi, mi ngi amoon 4 weer kepp ci biiru yaayam, nga xam ne yàlla rek mën. Bi mu amee 5 weer lañ ci teg mu daal di juddu moom bébé Joola. Tey jii demoon nañ ko seeti, ñu koy wax Mariama Diouf wala Mariama Diouf, moom mooy soxna si nga xam ne moom moo mucc. Tey nag demoon nañu seeti ba xam bébé Joola fan la toll. Tey jii am na 19 at, si jafe-jafe képp la ñu nekk foofu ñu dëkkee. Dañ ciy ànd ak Abdoulaye Diop ak Thierno Laurent Mendy.
Yore sémmiñam di xarmat, Mariama Diouf lu mu toggee añam lay wut. Doomam bu jigéen ne ci wetam di ko jàppale ci liggéeyu kër gi.
Jamono ji bébé Joola mi ngi amoon 10 at. Léegi nag xale bu jigéen bi nekk na jànq ba am lu jege 20 at. Ci vacances yi, bébé Joola di dimbali yaayam ci liggéeyu kër gi, di xaar l'école ubbi mu def classe de troisième. Mbébétam mooy mu nekk policier, waaye njàngam bari ay jafe-jafe.
Man su may jàngi damay dénkaan sama bagage yi, parce que 2 ans moo ngi nii awma saak. Su may jàngi dama koy dénkaan sama benn xarit. Léegi su may waree réviser damay yónnee ñu dem jëlal sama cahier pour ma jàng.
Mariama Diouf nekk jigéen ji wérul ji muccoon ci jëye batalo Joola. 5 weer ci ginnaaw xew-xew boobu ci la am doom ñu koy woowee bébé Joola. Waaye ndax xale bu jigéen bi xam na fu turam wuy jóge?
Waaw, xam naa ko, parce que sama yaay moo ne woon la seule femme rescapée du bateau le Joola. Métti rek lay yëg naa, métti na ci ñëpp, surtout ñi ñàkk seen yaay ak ñi ñàkk seen papa.
Histoire bateau le Joola di diis ci moom saa su déggee ñu koy nettali, ba tax du ci sawar a àddu.
Non, man documentaire sax suñ ko tegee du ma ko seetaan, parce que mënu ma kaa xool, sama yaram day daw. Man dama kaa bëgg a seetaan, mënu ma kaa seetaan.
Kon doo bëgg sax ñuy wax ci wàllu Joola ak bateau Joola yooyu?
Sama yaram bi day daw kon.
Yaayam moom ni xelam du mës a jug ci dundam ci xew-xew bu nu mel.
Maa ngi ëmb te papaam dana woon bu dee ne Comme moom newul fi ngi man, moom mu ngi new fi kii, man maa ngi nekk Gambie. Mu ne bu dee jigéen nga tudde ko sa yaay, bu dee góor nga tudde ko Seydina Muhammad. Ma ne ko waaw. Ma ne maa ngi ne xaw ma góor laa ëmb, xaw ma jigéen laa ëmb. Papa mi ngi rafet njort ba na maan bu dee jigéen nga tudde ko sa yaay, bu dee góor nga tudde ko Seydina Muhammad. Maa ngi nii nar a em ak moom si biir tey. Yàlla daal moo xam.
Mariama Diouf moom mi ngi sàkku ndimbal bu mu fajee boppam te man si uuf bébé Joola ak ay rakkam.
Doon wax ana président Macky Sall, mi ngi nii bind na ci page Facebook am, nee na bis bi kenn du ko fàtte. Moo tax nee na mi ngi marqué solidarité am njabootu ñi nga xam ni ñoom ñoo loru ci jéye ji di bateau bi nga xam ne suux na ca waaxu Gambie, ñu koy wax bateau le Joola. Lu jege 2000 personnes ñàkk ci seen bakkan. Président Macky Sall daal dinay bind ci page Facebook am, nee na jéye ji amul kenn koo xam ne war na ko mën a fàtte. Buy mbir mi amee nag, ñu bare ñu ngi doon wax introspection, maanaam ñu xoolaat suñu doxalin ak suñu nekkin. Ñu bare nag andi changement de comportement amoon na, waaye dafa mel ni loolu yëpp amatul, ndax nag gis nañu lii xew ci mbedd yi, maatey ji bare na, du def lu naka su dul noonu bari na. Ñu daal di tàllal suñu micro benn psychologue, mu mel ni nee na Sénégal di peuple boo xamante ni dafa gaaw a fàtte te itam du tirer leçon ci dara. Psychologue bi nag ñi si ñu ngi koy wax Ngor Dieng. Reportage Pape Fara Ñing ak Alioune Diagne.
Lu toll ci 2000 ci ay nit daal di suux ci bateau le Joola bi. La bateau nag li mu waroon a def daka dépassé lool. 20 at gannaaw gi, Sénégalais yi ba léegi seeni habitude yooyu la ñu nekkee. Naam sax jëye jooju métti woon na. Psychologue bi jàpp ne jànge wuñ ci dara.
Boo seetloo nag, Sénégalais yi dafa mel ni dañu gaaw a fàtte mbir. Lu mu metti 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 metti, bu si tegee ay fan, ay weer, ay at, dafa mel ni dañ koy fàtte. Xëy na boo gisee ñu bëgg ko fàtte, maanaam niñ si am part de responsabilité moo tax ñu bëgg a def lépp ngir fàtte ko, ñu bëgg a def lépp ngir dootuñ ko tudd, parce que buñ ko tuddee rek dafa mel ni dañuy dal di teg sur la table ñun suñu responsabilité si mbir moom.
Li nu mel amuñu benn jàngat boo xam ne jël nañ ko ci. Loolu nag jaaxal ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ñu dajeel.
Bon, Sénégal bon, d'habitude ñun 24 heures temps lay def et puis le reste moom dañu koy fàtte. Parce que moom boo xoolee ci car rapide yi, marche-pied la ñuy wax, nga war marché si kaw nga dugg si biir, mais dañuy fees sax fekk marche-pied ci boppam sax nit ñi dañu fi taxaw.
Li ma gis ci bus yi nii, bu fekkee noonu la ñuy doxalee ci biir bateau yi, kon ça veut dire que ni jàngat amagu ci ba léegi nii, parce que bus yi moom day fees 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 ba ngay yaakaar à un moment donné da ngay daanu. Mooy loolu. Amul espace. Terre bi aussi la même chose, terre bi dafay fees, nit ñi dañuy taxaw.
Boo ko xoolee ni ñuy surchargé ba léegi si oto yi, Njaga Njaay yeeg car rapide yeeg tata yi, nga xam ne njàngat bi des na, surchargé yi ba léegi ñu ngi ci. État bi nag peut-être xëy na rôle am war na ci mun a jël bu baax.
Ba fi mu toll nii amul kenn kuñ ci teg daan. Ñu bëri jàpp ne ñàkk yoon boobu am ci réew mi mooy waral yenn jëye yi.
Seen yoon nekku ci ñuy dugg ak ñu moom na fees rek ñuy encaisser xaalis. Mooy loolu. Donc loolu moom état bi ak war nañ cee xoolaat daal, def ci ay kii, ay sanctions.
État boo xamante moom moo ci war a veiller, moom dafa mel daf ñu abandonné daal, yoonam nekku foofu. Te loolu c'est pas sérieux, ndax bateau Joola dafa war a nekk un exemple.
Lu ak lu ñu mën di wax ne ndogalu Yàlla la aussi, maanaam jëfi doomu aadama ak loxo doomu aadama mi ngi ci biir, ndax li ñu waroon a def yépp ngir bateau le Joola bañ a suux, defuñu ko woon ci période boobu. Suux ma jàpp ne aussi askanu Sénégal war nañoo mën a bàyyi xel bu baax a baax ngir mën a changer, parce que li ci am solo mooy ñu changer ba li indi woon bateau le Joola bi, fa ñu tegoon suñu tànk ba bateau Joola suux, ñu bañ a teg ko faa teg.
20 at gannaaw suuxu batalo Joola, ay nit ñu bëree bëri ñàkk ci seen bakkan, ba léegi Sénégalais yi ñu ngay wéy di def li nga xam ne moom lañ leen xamee woon, rawatina ci bépp type de transport. Mu mel ne daal surcharge moo nekk règle fii ci réew mi.
Ñuy àddu jëmale ci wàllu politique, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi, ñi ngi doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi sànq. Ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru di Khalifa Ababacar Sall daal dina yëkkati ay kàddu ci mbiru Barthélémy Dias, maanaam procès en appel bi nga xam ni yoon daal dina koy daanaat 2 atu kaso, 6 at yoo xamante ni da koy tëdd. Nee na nag lii yëpp waroon nañ ko def bi nga xamante ni dañu wax dañu waroon a xaar ba yëkkati immunité parlementaire am soog koo def. Dañuy déglu Khalifa Ababacar Sall ci micro Mamadou Fall.
Liy dëgg mooy biñ koy jugé, bi muy dem audience ak lépp, nekkagul député. Donc c'est le citoyen Barthélémy Dias qui était jugé, mais bi ñuy annoncé verdict bi, c'est Barthélémy Dias député qui a été convoqué devant la barre. Xam nga gis ngeen ñaari statut yi. Citoyen bu mel ni Khalifa Sall moo fa nekkoon, tey rawe na Khalifa Sall puisque réew mi wóoluwaat na ko, te looloo dañ koy fàttaliku. Am na mandat bu ko iir, bu ko préserver, muy immunité parlementaire am. La question qui est posée, moom laa leen wax ni juriste yi jubóowuñ ci. Ñii nee nañu comme que jugement bi demoon na bi statut changé, cour d'appel dafa war taxaw xam ni kamu duy kamu kamun fi mu nar énoncé ou annoncé verdict am changé na statut. Foofu laay waxe. Ñii nee nañ waroon na continuer, mais warul continuer parce que kay ñëw ca taxawam, parce que foofu laa bëgg ñu ñëpp ñu xalaate. Tribunal bi su gaawantuwul woon lundi le 12, xam nga dañu gaawantu balaa.
Sénégal, ñi wax nag wàllu beach soccer, Sénégal daal dinay qualifié ci demi-finale bi ñuy wax COSAFA Cup après ñaari match de poule, gannaaw nag succès bi mu am 5 bal ci 4 bi muy dajeek Mozambique. Gaynde yi daal dinañuy dominer ci lundi ji Afrique du Sud bi nga xam ne mooy dalal compétition bi 8 bal ci 3. Sélectionneur bi di Mamadou Diallo moom la ñuy déglu ci numéro ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
And I think so compared to
Jàpp naa ni équipe bi xar kanam bi mu wane tey moo gën bu démb. Mu ngi jëm kanam te loolu moo ci gën a am solo. Bégguma gaa ñu encaissé ñett but ci suñu jàkkaarloog Afrique du Sud. Di fàttali comme ni mu demee woon rek ak équipe Mozambique nga xam ni encaissé woon nañu quatre buts. Waaye dañuy continuer rek di liggéey te it ñuy encaissé moins de buts ci suñuy match yi. Waaye gis naa it ne équipe bi taxaw na, donte sax lépp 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 yembul. Waaye li am solo mooy ñu wéyal liggéey bi ba it ñuy am ndam fii ak ñuy àgg ci final bi.
Sélectionneur bi mi ngi tudd Mamadou Diallo Diallo Diéry. Ñuy wax ne équipe nationale bu Sénégal dina jouer ñetteelu rencontre am, maanaam alarba bi ñu dëgmal. Gërëm leen bu baax, di leen sant, di leen ñaanal jàmm. Gannaaw publicité yi dinañ dellu si waat, wala bokk Sara Cissé dina fi teew pour le 20 heures.